Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sabiri dama tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziare, di leen jaajëfal. Jiital ci nuyu bi ziare bi nag Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ko ñaan mu yàgg fi lool ci wér, di ko ñaan borom att bi ñu nekk di Cheikh Ahmadul Muxtaar, waaye njabootu Cheikh Xadim gépp. Di am mbégtewaat bu baax rek ci dajawaat buñ dajawaat ci jataay yu mel nii nga xam ne baaxoo nañ ko amal saa buñ dëgmalee bis bu màgg bii di bisub xisroonu muharram. Jataay yooyu ñu baaxoo def nag ngir wàcc ngir teetoo ko màggal gi, kon ci leen ñëwaat ñi tey muy benn ci jataay yooyu. Incha Allah jataay bi nag ñu ngi war koo séq ak ñaari borom xam-xam, di sëñ Bàcc Sylla ci sama wetu ndijoor, waaye ak sëñ Basiru Sekk. Ñu war a waxtaanee tomb bu am solo bu yitteel. Tomb bi nag jëm ci wàllu yar. Yar nag, mbokk yi, suñ ko waxee dañuy xam ne lu am solo la, waaye rawatina ci lislaam, waaye rawatina ci yoonu murit, waaye rawatina jamono bi ñu toll. Kon ñu bëgg a fàttali yar bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Moustapha maanaa daan na ko yare ci ak njabootam, waaye ci ay taalibeem, waaye sax ci jullit yëpp rek far. Ñu jàngataat ko ngir fàttaliwaat ko nit ñi, ndax booy xool jamono bi ñu toll, jamono soxla woon na ko lool. Boo ko defee ne kon incha Allah xam naa sëriñ Basiiru Sekk la ñuy njëkk a àndal. Xam naa incha Allah nuyoo bi, xam naa incha Allah moog laaj bi dañuy ànd. Kon sëñ Basiiru, bu ñu la doon laaj rek, kon bala ñu ñëw ci dëgg-dëgg Cheikh Moustapha ak noonu ba mu yare, waaye dañu bëggoon a xam yar darajaam ci lislaam, maanaam lislaam nan la gisee yar ci jullit ñi.
Asubillah inna walillah ma tawfiqi illa billah. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. Bokk yi nuy déglu te dinu seetaan, ñu ngi leen di nuyu gën ngaa seetli nuyu ci barab bu tedd bi di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci waajtaay yi nga xam ne daanañ ko def ci bis bi saa bu dëgmalee. Ngir tënk nag, Serigne Cheikh, ci laaj bi nga ma laaj ci lislaam nam gise yar. Lislaam léppam yar la, àddina li koy tax a baax lépp yar la. Ku dutub yonent aaja nga yar. Yonent bi alayhi salaatu salaam rek moo wax ne adabani rabbi wa ahsana tahdibi, yàlla moo ma yar te rafetal na nu ma yare. Ku dul moom aaja nga yar. Mu mel ni nag lislaam bi nga xamante ni ñu ngi koy taxawal, yonent bi yar na saxaaba yi yarin woo xam ni Seydina Omar daana wax ne picc sax bu naawee ñu xam la ko tax a naaw, te yar bi ñuy yar yonent bi alayhi salaatu salaam yar moo na ko may. Àgg nañ ci lépp lislaam la ci ëpp njariñ ab yar lay doon. Ba ci ni nga xam ne noonu lañ daa toogee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am noo xam ne daanañ ko defee lislaam moo alxuraan moo wàcc, ndax dañ daan wax ca kaw ci wetu yonent bi di ko wooy yenn tur yi, alxuraan ne leen déedéet, dee leen suufeel seen kaddu bu ngeen toogee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ngeen dee wax ak moom na ngeen wax ak moom dànk, bu leen ko wooyee yenn tur yi. Arab yi dañoo tàmmoon a wooye nit ci tur wu leen neex gën jaañaayu tur. Wax boo demee ci jeexitalu suuratu Nuur, alxuraan dafa wax saxaaba yi ne leen du caagin tur wu leen di neex ngeen di wooye yonent bi, dee leen ko wooye tur yu rafet. Boo demee ci nax saabit mu wax na leen dee leen ko muñal ci yenn jotaay yi ak waxtu woo xam ne waxtu tëdd la, maanaam am ñetti waxtu yoo xam ni daf ne nañ ko ormaal yonent bi alayhi salaatu salaam bu ñu waxtu bu ñu cee ñëw ci waxtu woowu, bokk na ci diggu njolloor, bu ñu julee suba ba noppi ak gannaaw gee, muy waxtu yoo xam ni ormay nit ki la. Loolu ku ñërul mënu koo xam. Arab yi ci bu njëkkoon nag dañ daa saabu la neexee na bañaax ci yonent bi alayhi salaatu salaam buy waxtaanee ku waa kër ñu toog di déglu muy wax, bu dee lekk ñu toog fa ba du man sax jëfandikoo ñam bi. Alxuraan wàcc yar leen ci loolu, xamal leen ne leen nag nii dee su ko doxe ak ku yàlla yónni ak kilifa gu toll nii. Kon loolu lis alxuraan moo njëkk a santaane yar. Atabi sabila man anaaba ilaya, foofu la yar génne. Kon lislaam léppam yar la. Bu fekkee nag dañoo dikk ci ngir tënk rek ci éducation bi nga xam ne mooy éducation islamique bu Sëriñ Touba def ci Cheikh Mahamadul Moustapha, su fekkee moom la ñuy laaj muy sëñ Cheikh lu jamono soxla, ndax Cheikh Moustapha lépp lu nit am ba yëg boppam yàlla joxoon na ko ko, waaye yar baa tax yëgu ko. Loolu yi nag li ko ko may mooy yar bu Sëriñ Touba def ci moom. Te ndono li gën ci nit it mooy bàyyi fi doom ju yar. Te Sëriñ Touba xamoon na gannaawam na muy toll ak na mu war a toll, moo taxoon mu teel ko waajal ci yar. La ci jiitu nag mooy tànnal ko waajur woo xam ne wii ku xam nañu wuti lu baax la, mooy soxna Aminata Lo. Ndax ba nga xamee ne ma nga kër sëñ ma jëng faaloo bi sëriñ bi ganejee Ka ko njëkkoon a yor te ni mbubbam ma nañ ko ko setal. Am na ñeneen ñoom fa nekkandooloon, waaye ñañ ko sant dañ ne dañoo amul jot wala dañoo ne ci leneen. Bañ ko ko sante moom la mu njëkk a def, setal mbubb ma, wéexum néegam, sotti ko ci biir. Kon ku yàgg xam lu baax la, xam nañ ko wute. Kon lañ daloon Hakim ba, bañ ko andilee ndaw ne ko yaral nu ko, mu am 7 at, mooy leen ki yar ko wees na. Ñu andi ko am 3 at, mu ne ki yar ko wees na. Mu ne ko nag kon nu may def? Mu ne ko boo bëggee ma yaral sorom da ngay may da nga koy tànnal ndey. Kon Cheikh Mamadou Moussa foofu lañ tàmbali ak moom. La ci toppit mooy sëriñ bi ni mu daan yare mooy daf lay xamal Yàlla. Yàlla ku ko xamul mënoo yaru, ndax looy rusi nit ki boo ko gisul da nga ko def. Waaye Sëriñ Tuubaa da leen a teel a xamal Yàlla, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom orma. Loolu yi nag mayoon na ko mu xam Sëriñ Tuubaa lool ba mën koo bàyyi xel saa su ne. Waaye itam mayoon na ko fit wu mag woo xam ni fit wa ci xam-xam lay lale, ndax fit bu lalewul ci xam-xam borom tasum réew. Moo tax fitu Cheikh Moustapha dafa lale ci xam-xam, waaye nag lale ci jom. Naka noonu itam lale ci orma ju mat sëkk nag, yoo xam ni bunt boo ci dem rek bàyyi woon na ko xel, ndax laa yotti u nuuru mahrifati nuuru waraihi, xam gim xam Serigne Touba ak xam gim xam ak taalibe yàqu dara ci sariyaam. Loolu mooy mutawasit, mooy alkamal, moo taxoon mu nekk kamal.
Dañuy wéyal sëñ Massamba Sylla moom it, yaakaar naa comme sëñ Mas, sëñ Bàcci, dégg nga kon ni ko sëñ Bass waxee ci wàllu yar, maanaam am gi mu am solo ak ni ci alxuraan àddoo ak ni nga xam ni noonu la ci borom xam-xam yëpp waxee. Waaye mu mel ni kon yar dafa doon lu mënta ñàkk. Waaye mel ni kon bu ñu xool suñu jamono yi léegi jii, dafa mel ni léegi yar dafa tumuranke, maanaam fañ ko daan séentu kenn gisatu ko fa ca ci foo ko mën a tàmbalee. Léegi nag kon foofu suñu bàcci, ginnaaw xëy na nuyoo bi day ànd ak laaj bi rek, lislaam taxaw bi mu amoon ci yar ak lim ci jëmbat la ko tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba ya ba ci gaa yu baax ya ba ci Cheikh Amadou Moustapha mii, taxawaay bi mu ci taxaw, bu ñëwee ba jamono nag mel ni dafa bëgg a wone leneen, loolu lan moo ko waral, sëñ Bàcci?
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, ginnaaw ba nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu dàq mbas mi ci réew mi te xéewale ab jaam fu mu mën a nekk. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu wàccee ndoxum jàmm ci réew mi, barakatu Cheikhul Xadim, barke bërëb bu tedd bi. Mu mel ne jërëjëf sëñ Cheikh, li nga wax ci yar am na solo, waaye sëñ Seck tabarkalla li mu wax ci yar tamit am na solo. Jàngale yar bi mag ñi nekkoon, joxe Cheikh Moussa mu nekk namudaj, mu nekk exemple ci yar bi ko Serigne Touba yar ak yar bi ko borom daaru yar. Li mu waxoon mu ne ba sunu baay Ceerno dañoo jàngal ba ñu ne ar, yar ñu ba ñu ne nër. Léegi nag boo xoolee sunu jamono nun, waaqi bi liy xew ci jamono ji moom ak loola boo koy comparer sax di leen jéem a niroole, da ngay dafay soree lool tey, ndax Serigne Mouhamadul Moustapha fañ ko jaarale mooy daara ci alquran, jóge ca jàng sharia, xam-xamu diine ba dégg ko lool, ba géeju ca lool, dund li alquran jàngale, maanaam dund njubuk alquran. Waaw, dund njubuk alquran. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Ñoom dañ koo gëm, gëm ne alquran fam leen jaarloo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu mooy jaaruwaay ba. Tey nag nun li indi jafe-jafe yépp mooy sunu yarukaay. Sunu yarukaay day yàqe, day yàqe. Bokk na ca boo nee yar bi si fa am rek, école daanaka mooy yarukaay bi gën a mag léegi. Gone gi léegi mayetuñ ko sax mu jàng alquran ci 7 atam, dañ koy inscrire école tubaab ba pare door a lijjanti nu muy def ba dabaatal alquran. Xam nga ne kooka kon fi mag ñi daan jaarale seenu njaboot ba mucc, ñoom moom kaanu ilal uxra dawintilaaqi id waajahu darrata bi talaaqi, comme ni ko sëriñ bi waxee ci Nahju Qadaa'il Haaj. Dañoo fase woon wujju àllaaxira, wujju àllaaxira muy àdduna, dañ koo fase woon jublu àllaaxira. Lépp lu leen di may ngërëmul Yàlla, di dunde lu lew, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, ba pare yaru tege ci yoon. Te loola nit mënu koo def te du doon nitu Yàlla. Tey nag moom gis nga sunu yar nun, école moo ci jiitu. École bi dafa am lu mu waroon a liggéey, Mbedd mi am lu mu war a liggéey ci yarub gone gi, kër ga am lu mu war a liggéey, ñoom ñëpp a démissionné. Ndax école bi dañu doon boole éducation, dañ ne mooy at taalim wa tarbiya, jàngale ak yare. Tey nag dañoo dindi tarbiya, yar, ne jàngalekat bi dañ laa jàngale loo rek, waaye yareeloo wuñ la. Ñun jàngalekat yëpp xam nañ loolu. Bu dikkee ci mbedd mi, sareet yi la fay fekk, oto yi, gis nga oto yi fukk fukk yeeg ñaar fukk ñaar fukk yeeg sareet yi, ku ci yéeg ak gone yi ñeme nañ laa saaga ak koo mën a doon. Waaw, loolu tamit gis nga ne kon yar bi dafa manqué. Kër ga téléphone am la yor, écran bu mag lañ koy lay tiim, luy yàq yarub ndaw képp a cay nekk. Te ku ne xam na ne kon léegi sunu jamono nun ji ñuy dund dañoo am problème pour yar njaboot gi par rapport ak mag ñi bii ab biñ doon dund ak ni ñu leen doon yare, comme Yàlla ak Yàlla fi mu toll. Léegi la saaga sa baay xew ci njaboot gi. Waxuma la yarub kii bi, waaye bu dee ci murit gi booy xool at yi ñu génn ak at yi ñu nekk, ci la ñu gis gone gu génn di saaga ay waajuram direct, waaw, di leen tuumaal lu ne. Waaw, nga xam ne léegi moom li xew kenn xamul lu mu doon, te xam nañ li ko waral, xam nañ ñoom ak yàqute am na, yar amul, waaye xam nañ ñàkk a yaru gi fa mu jóge. Ñàkk a yaru gi fa mu jóge mooy yarkat yëpp dañoo démissionné, dañoo démissionné ci yar, bàyyee nit ki ak boppam, muy xalaatal boppam. Jikko yi mag ñi yoroon, comportement yi mag ñi yoroon, jéemuñu caa roy dara. Te gis nga sëriñ bi ni mu insisté ci loolu ci Nahju Xadaayil Xaaj, te murid yi ñoo ko sàkkoon ci moom mu taalifal leen ko ngir ñu tegginu, ngir ñu ami teggin. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayral xaq aw axtata. Bul wax kenn fen nga, waaw, wala waxoo dëgg, wala juum nga sax. Yooyu xeeti waxin yëpp sëriñ bi daf ko tere. Te tey gis nga ci réseaux sociaux yi léegi nit day taxaw, kii di baayam direct, mu taxaw wax ko lu bon loo xam ne kenn waru ko wax jàmbur sax, xuma la kii sa waajur wala kii sa kilifa. Te loola nag njaboot gi moom wala taalibe yi moom dañuy topp sëriñ si rek. Daanaka ni sëriñ si di yare seenu njaboot, noonu la taalibe yi di yare seenu njaboot. Njaboot gu ndaw gi nga xam ne ñooy kilifa yi, gis nga éducation bi ni ñu leen di yare léegi. 4 at nga dugal ko école, jardin boobu mu jóge fa dem école, nga xam ne cycle boobu lay def ba doctorat. Mën naa bañ a dal basit miim, nga xam ne mën naa bañ a jaar ci daara te du doon problème. Kookit ñim jamonoon teel faaw ne moom la ñu mel, ñim jamonoon te faaw ne moom la ñu mel. Mag ñi nag dañ leen a yaroon, teg leen ci aw yoon, waaw, teg leen ci aw yoon. Tey am na ci ñoo xam ne seen doom yi ñu yóbbu daara moo yëtta yeñ mënalu dara. Gis nga problème bi fi xew barki demb ci sëñ daara boobu nga xam ne daaraam kaso la, dafa def kaso boo xam ne pour gone yi tëla bi ñu ko dajjee fan yi nangam ak nangam. Waaye da ngay gis ne li ci mbedd mee gën a garaaw ak li ci sareet yeeg li ci oto yi. Waaw, nga xam ne li nu wër lépp moom ñàkkub yar la ak ñàkki teggin. Loolu nag li ko waral mooy ñun sunu yaruwaay, sunu dañoo programmé wut njaboot gi pour yar leen. Mag ñi nag dañoo programmé woon seenu njaboot ngir yar leen.
Sëñ Bass, jërëjëf. Ndax dafa mel ni kon suñ déggee ci ni nga waxee, mel na ni kon yar farata la, ndax lu ñu wax ni Alxuraan moo ca àddu, suñ borom moo ko wax, kon day mel ni mënut a ñàkk. Waaye des ñuy déggee kon yarit ginnaaw bi ci Alxuraan waxee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it wax ci. Waaye mel na ni dañ ciy déggee nit ni kon mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni yar mënut a ñàkk. Yaakaar naa sax Seex Xaadim daana wax naan lépp lu waay sàkku te sàkkuwoo ko ci ab yar, day mel ni loola dañ ko koy xañ. Waaw, dañ ko koy xañ. Yaakaar naa sax moo tax wolof di wax naan maanaam yaru mooy tax ñu fab nit ko teg ko ca kaw, waaye ñàkkub yar mooy tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Yaakaar naa kon nag mel nga ne leeral nga nañu ni Alxuraan àddoo ci yar, waaye it ni hadis àddoo ci yar ak borom xam-xam yi. Yaakaar naa kon loolu moo tax mu mel ni Cheikh Moustapha it ñu jaarale ko foofu ci ab yar, moom it ba nga xam ni kon am na ab yar bu mat sëkk bi nga xam ni moom lañ soxla ci nit. Mu mel nag kon des di bëgg a xamaat kon Cheikh Moustapha kon bi Yàlla dogalee mu jaar foofu moom ba am ab yar, moom nan la doon yare ak njabootam, ak yan misaal nga ñu ci mën a jox ci ay tànneef ci ñi nga xam ne da leen a yar ak fan la jaar ak ñoom?
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall. Bala ñuy dikk ci ak njabootam, nu mu leen yar rek mooy ni mataleen dénkaani waajuram ci anam ga gën a rafet te diine jëmu ko, État jëmu ko booba, ñi fi nekk te yore wàllu àdduna jëmuñu ko. Loolu ci yar rek la ko mën a amee, ndax leneen loo ñu wane woon rek ñooñu am nañ ko, waaye won na leenum xel, won leen imaan, won leen yar. Ci loolu nag yar bi ko Sëñ Tuubaa yar ak mat gi mat moo tax ab yaram mu tàmbalee ko ci njabootuk boppam. Ci njabootuk boppam la tàmbalee, ndax nit looy defalub jàmbur da nga koy tàmbalee ci sa bopp bu dee lu baax. Kon moom ci njabootuk boppam la tàmbalee yar. Naka noonu bi nga xamante ne bii ak mag ñi ko waroon, bokk na ci lim leen daan wax: koo mënta tax a liggéey, mënu koo tax a jaamu Yàlla, na ngeen teel a tàggoo. Ndax ñaar yooyu mooy yoonu murid: iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Loolu ku ko teeloon a xam la, ba ku ko bàyyi woon xel la. Ñim yaroon ñëpp it ci loolu lañ nekkoon. Yar na leen it ci njabootam, teel leen a amal xam-xam. Waaye biñ jàngee ba noppi, ndax xam-xam bi rek doy na, moo leen tërbiyal boppam, muy sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina. Bi mu leen tërbiyaalee boppam itam, am na loo xam ne war na ci moom, ndax nit daana def mu xaamara, maanaam bu daan dem di jàngi ci yeneen réew yi, daaw fa dem ngir xam-xam, waaye dafa daan dem ngir xame fa àddina. Ndax boo nekkee fi nga dëkk rek dana néew nga xam àddina. Waaye itam boo xamee ba noppi nag, réew mi nga nekk war ngaa xam. Moo tax bi mu ñëwee mu yabal Serigne Cheikh Gaynde Fatma ne ko na nga jaare Kajoor génne Bawol, ni Serigne Mbàkke Madina na nga jaare Bawol génn si Kajoor. Ngir lan? Ngir ngeen xam réew mi. Bañ noppee ndax ca la yem, mu yar leen ci ñu xam seeni bokk ngir ñu xam ñooy ñan. Ca lañ demee ci Serigne Omar Mbàkke, mu dénk leen dénkaaneem lu rëy la, ne leen Cheikh Moustapha def na ci yéen li ko war, mooy jàng na leen ba ngeen xam, mooy yar leen ba ngeen yaru. Lan moo ci des nag? Mooy li gën ci sëriñ, sëriñ boo xam ne ba gën ci sëriñ, ba gën ci sëriñ si mooy koo xam ne saa boo ko jaxasoo, boo jaxasoo moom gën koo bëgg. Li yées ci sëriñ mooy sëriñ boo xam ne saa boo jaxasoo moom mën koo muñ. Defe naa kon loolu Yàlla defal na leen ci tawfeex ba nga xam ne ñoom ku mas a jaxasoo ñoom mënatoo leen a ñàkk. Loolu nag la ca nekk mooy dañoo am njëriñal saahir ak njëriñul baatin. Dañ lay njëriñ, fexe nañ ba kuñ jaxasool mën laa jëriñ ci fànn yëpp. Loolu yi Cheikh Moustapha moo ko def ci ñoom. Nga xam ne bi muy tàggoog ñoom, ñoom mën nañoo yor am réew, waxuma la ab dëkk. Naka noonu itam képp koo xam ne kii Cheikh Moustapha moo la yar, foo mas a dem dañ lay roy, waaye dootoo roy kenn, ndax la ngay jëlee ci moom day mat sëkk. Ndax sama waajur moo ma nettali ne yi ma gis ci moom, ci moom laa ko njëkk gisee, ci moom laa ko mujj gisee ci xalifa Sëñ Tuubaa. Téyel ñi mokkal, jàngal borom xam-xam yi, séddale sa reer, jiite jàkka ji. Loolu mooy alxamaliya. Ci loolu la defoon ak njabootam. Naka noonu itam maanaam bokk na ci yar bu matub yar, nga fexe ba nit ki am kilifa, fonk kilifaam. Loolu defoon na ko ci Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak Sëñ Mbàkke Madina. Joxante woon nañ war ma joo xam ni néewaana doom di ko jox baayam ci koo xam ne kii mag ak rakk la. Waaye ñi fi nekkoon Sëriñ Tuubaa joxoon nañ leen war ma ak cër boo xam ni bañ doon jox Cheikh Moustapha moom lañ xamewuñ ko bañ joxoon Cheikh Moustapha. Loolu yar bi leen Cheikh Moustapha yaroon moo tax ñu man ko. Loolu yi nag ba fi mu ne nii mooy li nga xam ne moo téye yoon wi. Kon nag bu ñu demee ba muy xaw a mel ne luy naax saay, dana laaj tuuti ñu delloosiwaat kan mooy Cheikh Moustapha ak li tax mu mel ni mel. Ndax bu du kon moom kat Touba du doon Touba, te loolu lépp nag ci ab yaram ci la ko amee.
Sëñ Bàcci, kon day mel ni xëy na bu ñu jël saate ci laaj bi rek, maa la ko waral laal, day mel ni kon ñàkk guñ ñàkk a dellu ci alxuraan, ñàkk guñ ñàkk a dellu ci sunna ak ñàkk guñ ñàkk a dellu ci njàngale mag ñi, kon moo waral kon lii xew. Ndax yaakaar naa ni nga ko waxee, ginnaaw dañu war a dellu ci alxuraan ngir mën faa jëfee alxuraan, wala ñu dellu ci sunna wala njàngale mag ñi, ca kon dafa mel ni delluwaay bañ ca war a dellu moo des. Ca it ginnaaw ñooñu it fi nga xam ne ni nga ko waxee mooy fi ñu daan jëlee ab yar mooy ci jànguwaay yi. Kon mel na ni foofu moo am jafe-jafe. Foofu nag kon dafa mel ni bu dee maanaam fi ñu waroon nañ lijjantee mbir mi mu am jafe-jafe, kon day mel ni lijjanti ko dana jafe. Waaye nag ndax loolu ba tey day taxit nag, loolu rek day tax ba tey ñu bàyyi noonu rek, maa topp rek mel li ñaan mel ni kanaara ki doomam, wala ñun war nañoo taxaw nag résister ngir fexe indiwaat maanaam yar bi nga xam ni moom la ma ngi doon yar.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Yar boobu moom dañu ko indi rek wala jamono du jag. Xam nga tubaab yi léeg-léeg, tubaab yi ñuul yi dañuy jéem a roy ci tubaab yi ab yar, te tubaab yi yaruwuñ. Dafa am loi yu nekk ci seen kanam yoo xam ne loi ya la muy lam leen di def, dagg seen xaalis lay def, moo leen tax di yaru. Waaye da ngay gis man nga cee gis ku war otoom, feu bi tàkk mu taxaw. Waaye bu feu bi tàkkee, bu taxawee, bu dawalee tuuti, jënd biteelu sàngara naan ko. Loi bi terewut naan sàngara, waaye yoon wi mu rëdd nañ ci jaar ci seeni doxalin, ñoom ma ngi cey jaar, waaye yaruwut. Ndax liy yar mooy jullit bi topp njàngaleem lislaam. Njàngaleem lislaam képp moo mën a yar jullit bi. Tey nag njàngaleem lislaam dafa tumuranke, maanaam dañ koo déjjiti ca reen ya.
Daara yi wax naa la ko, bu ñuy yóbbu gone ci daara, léeg dañ ko fa yóbbu ngir xel mu neex, ñu gaaw génne ko dugal école. Njàngum diine mi nga xam ne sëriñ bi dafa taalif bépp téere buy jàngale diine, buy jàngale ay teggin, ba ca gën a siiw mooy Nahju Qadaayil Xaaj. Njàngalem lislaam, gone gi bu doonee gone buy lekk na tibb ci kanamam, bu mu tibb ca digg ba, ni yoon sam doon yare ku mel ni Ibnu Abbas ak njabootam gi nekk biir këram. Yooye nga xam ne téere diine yee koy jàngale. Tey nag gone gi bu fekkee dafa judd rek tàmbali nasaraan dal, nga xam ne kii moom programme wuñ pour mu jàng diine, te mu doon doomi kilifa, ëllëg ñooña kooka mbooloo ñooy jokk ci moom. Mbooloo moomu fu mu leen di jaarale, du xam fu mu leen di jaarale. Loolu moo ne fi gàdd fi mu toll. Da ngay dem ba royukaay fi mu toll, da ngay am jafe-jafe looy roy, looy roy. Kon loolu damaa jàpp ne moom lu ñu gis la. Même mag ñi niñ daan yare, ni nga ko waxee, doo toog sa kilifa ci kaw, doo sol mbaxane di ko nuyu. Léegi jataay yi kilifa yi boo ci demee léegi mënoo xam diw ak diw kan moo mag. Am na kilifa gu ma doon nettali ne ma gone la moom, ay ci noonu xam nga doomi kilifa kilifa la fii ci aada, law tasawuf sax xamut loolu moom. Waaw, xanaa min jihatil ixtiraam ci côté warma ak yooyu. Mu ne ma damaa toog koo xam ne maam la ci man, maa toog ci sama mat laa, mu dikk ma jóg may ko mu toog, ma toog ci suuf, ñu nuyoo toog di waxtaan ni ma sëgg ci suuf, di waxtaan ak moom ba mu dem. Benn taalibe bu mag ne ma: yow xanaa xamoo ne kii defut direct, yow da ngaa def direct waaye moom defut direct. Xam nga loolu waxin la ci yoon wi. Waaw, sëñ Tuubaa, yow ci sëñ Tuubaa nga dem direct, moom nag mbokki sëriñ bi ñooy ay kiyam, te kii maamaatam la. Nga xam ne loolu bu ko déggoon moom, xam ne léegi lii problème bu worma gi mooy alali àdduna ak mbooloo ak yu mel noonu. Léegi nag loola taalibe yi moom rek la ñuy gis. Koo ci gis rek, kilifa goo ci gis rek dafa am ñum jaboote. Maanaam li ngay def rek moom la taalibe yi di gis. Loolu nag moo indi jafe-jafe bu bare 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 ci yàllum yar léegi. Critiquente bi, kilifa day def dara, ab taalibe taxaw critique ne nangam ak nangam. Li ñuy wax ci suuf yëpp loolu ko waral. Fi mu yëf yi daal dafa rëba jow. Ñi doon ay kilifa fañ leen waroon a yare léegi yarewuñ leen fa. Moo tax bu boobaa ñoo taalibe yi ak maas la ñuy doon. Daanaka looloo tax fi mu toll la waroon am. Moo tax booy comparé diggante Cheikh Moussa ak ñi, maanaam ñi mu yaral boppam ak jamono ji, doo xam looy, duñ niroo dara.
Sëñ Bass, kon day mel ni dañ ciy déggee ni kon Cheikh Amadou Moustapha ni ko fi, maanaam fi ñu waay, maanaam fi ko waajuram jaarale ci ab yar, kon mel na ni moo jur résultat yi ñuy gis yëpp ci yoon wi. Day mel ni maanaam day mel ni résultat boo gis ci yoon wi rek, xëy na yar guñ ko yaroon ak tegoon guñ ko tegoon ci aw yoon, cam ñu ngu caa tegu, day mel ni loolu moo ko jur. Ndax ñëpp gis nañ maanaam ab yaram àggoon na ci ñi nga xam ne ay kilifaam lañ sax, fare ko ci wetu waajur, da leen joxoon cër boo xam te ni bii maanaam cër booba jàpp nañu sax maam ñoom ëpp na ci ñoom. Ca lu ko waral moo yar guñ leen yar. Kon xam naa fi ñu mujj rek mooy, waaw, kon bu ñu demee ba jamono ji ñu toll, maa ñëpp gis ni mel. Kon lan lañ ci mën a jàngate, maa lan ngay dénk maanaam murid yi ak jullit yëpp sax ci wan yoon la ñu mën a gën a jaar ba teguwaat amab yar ni ko murid yi njëkk amee woon, wala na Cheikh Moustapha daan yare, ngir ñu mën caa roy, maa nan la ñuy def?
Niñ ci mën a war a teguwaat day, li ci njëkk mooy dafa defoon ci ñoom xam-xam, yar leen, nangu leen a liggéeyloo, ñu sax ci lu baax te wattandiku am po. Bi ci toppit mu yar leen ci ak doylu, ndax li tax yar boo yar sa njaboot am solo, dañuy wax ne saa su ne nit mën na fee nekk léppam di dox, waaye mën na fee jógee lépp taxaw ngir njaboot ga. Waaye nag boo seetee ci Cheikh Moustapha rek ngay gisee, dama koy wax ci suñ jotaay yu ne, ne fi mu ne nii biñ fi jógee, bi ñu ko yoonalee, kuñ ne woon sëñ Mbacke Madina moomoom Taïf doo ko gëm. Te bi ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma soxlaa, da ko ko bàyyee. Sëñ Cheikh am war ma ju toll ni moom it kër gu toll ni gi jàkkaarloo jumaa ji, mu nangu ko joxaat sëñ Mbacke Madina. Kon loolu ab yar moo ko may Cheikh Moustapha. Te bokk yi gis nañ fu ne miiras andi fa lu ne, te fii dara andiwu ko fi. Loolu la ko ko may nag mooy sëriñ bi la ma waxoon ne ndono li gën ci ndono li mooy njaboot goo yar, mooy li ëpp solo. Loolu yi nag mooy li yaatal yoon wi lool, muy yar sa njaboot. Buñ demee nag ba jamono jii nu toll, nga xam ne yoon wi li ñu leen xamee woon mooy ab yar, mu mel ni dafi bëgg a néew. Nga dégg gone goo xam ne gi ay nangami kilifaam ñi ngi ci kawam, mu yëkkati kàddoom wax loo xam ne ay kilifaam ñoo ko waroon a wax.
Kon ñu xam ne manque éducation ñëw na. Sëñ Mbàkke Madina mas naa nekk Njaareem, weer wi feeñ, am ñu ne weer wi feeñ, waaye daf ne leen bu leen ko fi waxe, bu leen ko fi waxe la leen wax, bu leen ko fi waxe ngir lan? Ngir weer bi moom ñëpp koy gis, waaye nag gannaaw du kilifa yoon wi war ko yëkkati. Bu doon suñ jamono ji nag, da ngay gis gone nga gën a ndaw ca kër ga jóg di wax te kenn mënu koo téye. Kon nag sëñ bi li ñu xamee woon yoon wi mooy orma ak ay teggin, ndax sëñ bi dafa yoroon mag ñi ba kenn ku nekk nam daan waxee ak sëriñ bi sax, waxtaan wa dalay neex ba buy wax doo bëgg mu bàyyi. Bu ñu la lay nettali xisab sëñ Masamba boobu nga xam ne dañu wax ne rek maanaam dafa amoon koo xam ni daa jël yëfi jàmbur, ñu di ko dàq, gone yi yox, waaye bi mu déggee coow li bay laa Cheikh Massamba loolu lu mu doon, daf ne ko jaam bu xeeb la ko Yàlla wërsëgale, mu doon sàkkoo dolli ko ci wërsëgu jàmbur, Yàlla natt ko, borom fekk ko fa wutoon bantub nii maa doon ko ko tiimale, mu yokk jéego ya di yokk kàddu ya, rombutu tànk yi ñu di ko ci dimbale. Sëñ bi daa muñ ne ko sa waxtaan wekk tegginu. Mu mel ni bu doon léegi da ngay jaar ci digg ba rek di wax la muy def lépp, waaye orma jooju la Sëñ Tuubaa jàngaloon bañ mën a wax nañ daan waxe. Bokk na ci orma jooju itam nga xam ne sëñ Modou Sa boo ñëwee ci ngor bàyyi ko ca, boo ñëwee ci ak tab bàyyi ko fa, ci koo xam ne kii rek àndoon na ak moom ci dëkki Kajoor yii rek, ñu jox fa addiya ba at ma del see ndaw loolee dem fa ne sëñ bee ko yónni, ñu jox ko lañ koy jox te fekk sëñ bi yónni wu ko. Ba Cheikh Moustapha demaatee ñu ne ko diw de ñëwoon na fi bañ jox ko lañ ko daan jox, daf ne leen salaaw maa ko yónni woon te aram se ko. Kon nag loolu li mu may rek mooy nit ki day wormaal nit. Daana waxit mag ñi ne leen lii ma dénk muy doole sëñ Tuubaa, deesu ci tooñ, deesu ci fay, des ci dimbalee. Kon loolu it ñi nga xamante ni bi ñoo bokk ci askan wi ñu ko bàyyi xel bu baax. Doole sëñ Tuubaa deesu ci tooñ, deesu ci fayu, des ci dimbalee. Cheikh Moustapha ci loolu la nekkoon, te bañ koy wax ay circonstances la woon yoo xam ni moo taxoon ñu wax ko ko, am kàddu yu ñu teg ci gannaawam, am mag mu ñëw ne ko boo waxoon tubaab bi mu wax ci ñoom ndax ñi ngi lay déglu. Dafa ree ne ko li ma yor doole sëñ Tuubaa deesu ci tooñ, deesu ci fay, des ci dimbale. Ñëpp ko war a bàyyi xel na ko bokk ci askan war ko bàyyi xel, ndax buñ seetee ñi lu fu bari faay na nag, fu bari faay na. Dëgg la, taalib yi am na ñoo xam ñi ngi xët sart yi lool, waaye am na ñu jël doole Sëriñ Tuubaa ji itam di ci duma taalib yi nag. Loolu dañ koy bàyyi xel bu baax. Ñu ngi jëfandikoo doole ji, ñu ngi jëfandikoo daraja ji ci lennat ci loo xam ne lii gisuñ ko woon ca mag ña. Kon nag loolu bu ñëwee war nañoo delloosiwaat li mag ñi daan def. Kon sëñ Cheikh, bu fekkee amoo beneen laaj, ñoo taxaw noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ Bass, xam naa di sant rek di gërëm ci wax dëgg waxtaan wi. Day mel ni kon ku ko teewlu rek da nga dégg kon yar daal ñu xam ni munta ñàkk, waaye suñ ne munta ñàkk day mel ni farata la ci nit, rawatina ab jullit, ngir suñu borom addu gi mu ci addu, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem borom xam-xam yi. Waaye bu dul loolu it mu mel ni yarit mooy tax nit ngir nit mën a jariñ ci àdduna, faaw moom yar. Kon yaakaar naa exemple yi nga ci joxe ci Cheikh Moustapha, ni mu yaroo woon ak ni mu daan yare ba ci ay jëfam, kon loola day mel ni lu am solo la, lu jamono soxla la. Kon loolu nag tax na ren jii mu bokk ci li ñu indiwaatoon ci wàccaayu màggal gi ngir mën a gën a roy Cheikh Moustapha ci ab yar, waaye ni mu doon yare ak njabootam, waaye rawatina taalibe yi. Kon sëñ Bass, ñoo ngi lay sant baax baax di la gërëm. Sëñ Massamba, dafa mel ni maanaa xëy na yoon wi nga xam ne dañ caa war a jaar dëgg-dëgg dañ ko wàcc, ndax day mel ni kon njàngum kese taxut amub yar, waaye njàngalum diine mooy may ab yar. Ndax Cheikh mi ngi wax naan boo demoon ba jeexal fànn yëpp it nag ci amub yar, yaa ko xamul dara yéen a yem. Dañ daan wax sax naan fi ne maanaam gone du nekkut ci at, waaye mag mi nga xam ne sax am na 70 at ca xamul dara ci diine, gone la, ndax maanaam du jëf jëf juñ gërëm. Kon mel na ni niñ ko jàngatee, li ko problème bi dëgg-dëgg li ko waral mooy wàcc aw yoon daal. Waaye nag sëñ Massamba, dafa mel ne jotaay bi li tax ñu def ko dëgg-dëgg mooy ban solution lañ mën a def nag, maanaam nan lañ mën a def ngir am solution. Moo taxoon ñu jëloon exemple ci Cheikh Amadou Moustapha ci ni mu daan yare. Kon lii jamono woote woone ñëpp gis nañ ko, waaye léegi nag wan yoon lañ mën a def nag ngir mën a delluwaat foofa? Xam naa incha Allah rek boo defee loolu mooy ànd ak kaddu yu mujj incha Allah.
Yoon wi moom wenn rek la, mooy jàngal gone yi éducation Serigne Touba, njàngaleem Serigne Touba. Njàngaleem Serigne Touba mooy sunna. Ñoom Cheikh Mamadou Moustapha ak mag ñi, ñoom ñëpp dañoo jàngoon njàngum sunna, jëfe ko. Mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu leerale alquran. Alquran moom dafa dikk doon téere boo xam ne ak njub la, day wane aw yoon. Fa yonent bi jaarale saxaaba yi, foofu la Serigne Touba jaarale mag ñi. Cheikh Moustapha modèle boobu na, exemple boobu la joxe. Ñi mu yar ñëpp foofu la leen jaarale. Bu ñu ko bëggee tamit dañuy wëlbatiwaat di dikkaat ci njàngaleem lislaam. Njàngaleem lislaam képp moo ñu mën a jox valeur yi lislaam. Valeur yi lislaam mooy ab yar. Kenn mënta am yarub diine bi ñu bëgg, bi Sëñ Tuubaa bëgg, bi Cheikh Mouhamadou Moustapha bëgg, te jàngoo diine mënta ne. Wala bu loolu boo ko defee tamit, xam naa mayu Yàlla lay doon daal laa ko mën a jàppee. Gone yi nag dañ leen a waajalut ci côté boobu. Kon Bu ñu bëggee, bu ñu jàppee ne mën nañoo amub yar wala mën nañoo am solution te njaboot gi xamuñu diine, loola moom mooy ak woru dëgg, moom mooy nax suñu bopp, te loolu moom doxuñu sax jëm ci. Kon pour ñu man comme faaw ñu dox jëm ci njàngaleem Serigne Touba, téeréem yii, njàngaleem lislaam ak fu mu mën a jóge te wér, njàng moomu la ñu mën a jàng ba mu leer ci suñuy bopp, ñu door a am yar bi Cheikh Mamadou Moustapha bëgg ci noonu. Buñ ko defut mënuñu ko am. Waaw, mënuñu ko am, ndax bari na ci loo xam ne dañ ko tudde yar léeg-léeg, te dëgg-dëgg mag ñi sax xamuñu ko woon. Yoon yu bari na ay idaafaat yuñ ci yokk yoo xam ne bokku ci, at yu néew ci ginnaaw rek mag ñi xamuñu ko woon. Waaye lay yar dëgg-dëgg mooy sunna. Sëriñ bi sunna la ñage woon këram, moom la dénkoon borom daaru, la yonent bi jàngale képp ci sunna. Loolu nag nit mënta yaru te xamu ko.
Ok, jërëjëf sëñ Bàcci, wax dëgg kon leer na lool. Kon mel na ni dégg demi waxtaan wi, jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy nan lañ mën a yoro mën a royaate ci njàngaleem Cheikh Amadou Moustapha. Yaakaar naa nag ngir man caa amub yar, kon day mel ni amul benn solution bu ñu mën a def lu dul delluwaat ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Te njàngaleem Cheikh Khadim ni mu ko waxee, maanaam mooy sunna. Kon faw ñu jàngalaat ndaw ñi diine, yar leen ci diine, jàngal leen diine. Kon loolu dong lañ mën a def ngir mën caa delluwaat. Kon Cheikh Amadou Moustapha exemple la ci yar. Suñ bëggee delluwaat nag ci moom, faaw rek ñu delluwaat ci njàngaleem Cheikh Khadim. Njàngaleem Cheikh Khadim nag mooy sunna. Waaw, kon sëñ Bass, kon xam naa jërëjëf ci jataay bi. Kon xam naa dañuy jox rek nga joxe say kàddu yi ngay tàggoo ak mbooloo mi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi sant sëñ Bàcc bu baax ci jotaay bi ak bokk yi nga xam ne ñooy jël si waxtaan wi. Xam naa bunt bi sëñ bi waxoon léegi rek, muy fi ñu mën a delluwaat rek, mooy xam-xam ak jëfe ak yar, wattandiku po. Loolu mooy solution bi nga xam ne ci la mag ñi nekkoon, ndax amuñu woon jotug fo. Léegi nag ku nekk ci lu baax lu ne fo dana la ko yàqal, te lu baax ak lu bon mënuñu ànd mukk, ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ci barke Cheikh Mamadou Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Bass. Kon yow sëñ Massamba, xam naa jox la kàddu yi ngay tàggut ak mbooloo mi ci jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, bég nañ ci jataay bi lool, ndax ab jàngalekat moom boo ko woowee ci mbirum éducation, wàllum yar ak lu ca jëm, ak ni mu yitteeloo woon sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, day doon lu ama am solo. Yar nag, ni ma ko waxee rek, sëñ Muntaxa Bachir moom da cee joxe nama ay namaadi ju bari, rawatina bii di université bi. Université bi, yar dafa bari ay façon, waaye dafa am boo xam ne comme ni ma ko waxee rek, mooy teg jullit bi ci aw yoon, muy jàng. Jàng buñ ko waxee, jàng lislaam, njàngum sharia mooy tax jullit bi mën a xam li ko war a digganteem ak boroomam, li ko war a digganteem ak i moroomam, muy moroomi jullitam, li ko war a diggante ak ñeneen ñu dul ay jullit. Lislaam dafa jàngale lépp ba wut dara, moo tax mënuñu koo jëggaani feneen. Mag ñeen jëggaani wuñ ko feneen furut ci alxuraan ak sunna. Waaw, loolu rek ala kulli xaal moom la ñuy tàggatoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak yërmandeem. Jërë ngeen jëf, barakat Cheikhul Khadim.
Kon jërëjëf sëñ Bàcci, ñoo ngi sant bu baax ci waxtaan wi. Sëñ Bass, yow jërëjëf. Kon mbooloo mi ñu doon sant, kon lii mooy plateau bi ñu indi woon ci diggante yar ak Cheikh Amadou Moustapha, nan lañ ko yare woon ak moom nan la yare woon ak njabootam, ak jamono bi toon nan lañ ci mën a jëlee ay bind. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.